0.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa. Internautes yi ak auditeurs yi, kontaan naa encore une fois di ànd ak yéen ci seen émission, seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay ziaraat bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Sant la, gërëm la, ñaanal la jàmm. Di maa ngi lay seetaan ci télé bi. Nga nekk ci histoire tabaski.
Histoire tabaski di waxtaane
Waaw. Noonu la, noonu la. Aba, yow réew mi la soxla. Yow réew mi la soxla. Yow yaay koo xamante ne ji heure bu ñu xëyee waay.
Waaw, maa ngi jégalu Ndiaye, yaa ngi ma doon wax lu baax de. Non, bu ma topp, bu ma topp de, yaa ngi ma doon waxal lu baax, bu ma topp.
Dafa sax man am naa ne yow man xëyam yaa ñoo fa nar a yàgg la ki anecdote. Nuyu naa Ablaye Diop, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Yow amoo anecdote?
Anecdote tabaski.
Ah, histoire tabaski, amoo ci anecdote?
Waaw, mais yu xaw a triste nag.
Yu triste.
Waaw.
Ah non, kon yooyu moom.
Ndax benn bi dañ ma koo nettali. Ci jamono sama ñoom yaay dañ doon lebi bëy buñ tabaskee.
Bëy?
Waaw.
Yéen mës ngeen tabaskee bëy?
Ma fekkuma ma nekk kii quoi.
Ah fe waaw.
Ñu dem jaaykatu bëy bi ne leen du ma leen lebal ndax yaakaar leen lu ngeen ma faye.
Ndeysaan.
Moo tax du ma lekk bëy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Munoo wax a wax a wax ba ma lekk bëy. Beneen bi dafa am ndeysaan sama benn mag am di Moustapha, papa lañ bokk, mais nag daf ma bëgg. Jamono metti woon, ma waroon a gontu liggéey, mu xëy suba jënd yére, su ma juumul tissu boobu dërëm yaay la tuddoon.
Dërëm yaay.
Binta Diallo sax ma waxoon ne dërëm yaay la tudd. Ñaw ko ni ko Jibi Dramé daan def marakis yeeg daal yi nuroo. Mu xëy dem julli ji, jóge juma, jaar sama kër, sumil ma yére yi, jël fa jiin ak la ko sol ko ñibbi, bàyyil ma pour ma mën ma am lu ma sol liggéey ci ngoon gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bokk na ci ñaar yi ma gën a marqué ci tabaski.
Ndeysaan. Ndiaye, yow Ndiaye, la moo tax ba tey demagoo confidence wala confession, waxtaan sa vie?
Sama papa dafa ma daan tere may wax sama bopp.
Di wax fi nga jaar ak say jaar-jaar ak yooyu.
Parce que nee na ma li weesu amul solo, li ñëw xamagoo ko, li nga toll jar ta wax.
Mais nag xalaatoo nag nit ñi war nañoo xam fi nga jaar pour ñu mën a comprendre nit kii tey kan la. di la fondé.
Bu doon ba Ndax bu doon bi jamono di jamono.
Waaw.
Jaroon na ko.
Jamono léegi yàqu.
Ndax boo waxee xëy na ñàkkul ku la gëm wala ku koo xamante ne ji mi ngi dund loo fi nga dund.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mu ne su ma xoolee ci moom dinaa mel ne moom baa ma raw ko. Donte sax ñun egguñu fenn.
Wallaay dëgg la. Wallaahi.
Loolu mooy bi jamono di baax. Mais comme dañoo toll foo xamante ne ji réew mi, ñu baal ma ci kàddu gi.
Yàqu na.
Dafa bari ñu naa féq.
Waxal loolu, laay dëgg la.
Bari ñu gëmul dara.
Dëgg la de.
Bari ñu iñaan.
Dëgg la de.
Bari ñu soxor. Maanaam looy wax tey nit a ngi seet lum la weddi ëllëg.
Dëgg la de.
Te doomu aadama day juum, comme foofu noonu la toll.
Bi vaar ñëwee ci réew mi la réew mi yàqu.
Olof nee na kenn ku nekk sa xetu ngemb doy na la fóon.
Man nag gis nga Ndiaye, dama confidence. 2 heures 30 minutes.
Waaw, seetaan naa ko.
Booy jàpp ci benn une minute boo xam ne dama ñaata nga jël lañ may laaj Aba.
Ñaata?
Ñaata nga jël?
Maanaam?
Maanaam li ma jël ci bugaan bi moom la ma booy di laaj Aba, ñaata nga jël? May nañ jël naa.
Comme loolu partie boobu daf maa rëcc.
Da nga koy seetaan.
Man li nga doon wax ci mami laa.
Lu neex a ngi noonu, yooyu yëpp. Yooyu am sens, mais booy laaluñu yooyu yëpp. Ñaata nga jël lañ ma booy di laaj. Ñu dem ci partenaire yi. Ndiaye, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay delloo kontaane gi, Ababacar. Partenaires yi également ñi ngi leen di béggee bu baax. Ma tàmbale fi may sa tàmbalee ci ginnaaw, mooy Universal Pousse. Xam nga Universal Pousse, Ababacar, doon na loo xamante ne ji dootuñu ko présenté ti ci àdduna, rawatina ci réewum Sénégal. Gaam la boo xam ne Aba, boo bëggee karaw bu sëq, boo bëggee karaw buy dund ni mu ware, boo bëggee cuir chevelure bu ñuy toppatoo ni mu ware, SL gamme Universal Pousse bu naturel air. Gamme Universal Pousse am na huile barbe, mais également efficacité am dañ ko garantie, muy loo xamante ne ji disponible na ci Sénégal. Boutique buy jaay produit cosmétique, boo fa demee soxla gamme bu baax ngir sa ay cheveux, laajteel gamme Universel Pousse. Am na gamme, am na huile barbe ak yemuy àndal. Bu la neexee également, ñi nga xamante ne ji ñoo koy commercialiser ci réew mi indi ko fi, mën ngeen leen a woo ci numéro téléphone bi nga xam ne mooy 70 70 336 05 53. Ma gërëm également CSB mi ànd ak Techno, indi promotion bu am solo te neex ci tabaski gi. Ci jiili CSB, téléphone boo jënd am nga cadeau, cadeau boo xam ne dina tax nga mën a gagner ay tissu bazin pour tabaski gi, ay xaru tabaski également. Loolu benn la ci promotion bi nga xamante ne ji jiili da koo indi ci tabaski bi. Mais jiili CSB ak Techno également dañu wàññi njëg yi ci produit yëpp ci magasin yi. Boo ci bëggee leeral yu yaatu, da ngay dem ci www.csb.sn wala nga dem ci 77 540 545 84 84, 77 545 84 84. Ñàkk dem ci Jili CSB jamono ji ci période tabaski bi mooy yokk sa bopp problème, ndax boo fa demee di nga fa jënd téléphone bu baax wala loo fa jënd dafay baax, nga am sensu gañaxar wala basin ci tabaski gi, loolu xéwal la. Ñu waxtaanee beneen partenaire mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoom ni ñu àndee ak waa Sénégal, ñëpp xam nañu ko ci ay lunettes yu baax, lunettes yu garantie, lunettes yu moderne, accessible. Teg ci Optique Vision Plus Sénégal, jaajëf lañ leen di wax, gàcce ngalaama lañ leen di wax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñu nekk fépp nag ci réew mi. Bu ngeen demee ci VDN bi, showroom bi foofu la nekk. Nga dem Kër Mbay Fall, am nañ fa boutique. Nga dem Mbour, dem fi nga xam ne mooy Thiès, Touba, Saint-Louis ba Louga, foo ci dem rek Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet ak ay lunettes am yu baax. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu jeexale ak ñi nga xam ne man partenaire u réew mi laa leen tudde, mooy ñiy jigal bëggal jigéen ñi, ñiy neexal kër yi, ñiy sagal jigéen ñi, mooy bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde, événement moo ci mën, bu dul événement moo ci mën, ay bijoux en or de qualité, or pur, bijouterie La Rotonde ñoo ci mën. Jamono ji ñu indi arrivage bu bees, nekk également ci promotion tabaski, di xaar nit ñi, rawatina jigéen ñi, ngir ñu bégal seen bopp. Bijouterie La Rotonde mi ngi immeuble La Rotonde, fële ci rue Amadou Assane Ndoye. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95 wala 77 348 96 96. Ababacar, ñu sóobu ci xalaas yi.
Nañu dem boo paree rek.
Waaw, damay tàmbaleeg loo bëgg.
Lan moo xew fii?
Mbuur.
Waaw, bëgg naa Mbuur.
Waaw, déedéet, lu ab dëkk la.
Waaw.
Néew ma damay tàmbaleeg foo bëgg.
Waaw.
Damay tàmbaleeg loo bëgg.
Ah, bëgg naa place ya fa ne.
Waaw, ak.
Bëgg naa, am naa fay mbokk ñu ma bëgg. Waaw.
Lii nag Lii nag yàmba la.
naa Mbuur daal. Ah, Ndiaye. Xam naa ni non non non.
Waaw, non, dañuy waxtaan.
Non, xam nga mënu ma waxtaan ci lii.
Waa déet.
Non, ma ne Ndiaye.
Waaw.
Mënu ma wax, mënu maa ne ci ay problème. Ñu jëm ci biir Tabaski, sama dat lenn sotteegul, nga tiim ma teg ma fii. Xam nga tey yow yaa fi toog léegi nga ni réew mi dafa yàqu parce que mënoo def confiance parce que réew mi dafa yàqu, mais yow bokk nga ci yàq réew mi.
Waa déet.
Mënoo maa tiim naa ma dama bëgg yàmba.
Waaw, xam nga déedéet, mais xam nga li tax, waaw, bàyyi wax la.
waaw, mais
Xam nga problème bi mooy.
Da nga koy retiré li nga wax, da nga koy retiré.
Waaw, d'accord, je retire ce que j'ai dit, mais su ma argumenté di nga xam lu tax ma ne maa ngi tàmbalee loo bëgg. Xam nga yow sa combat guddeeg bëccëg mooy boy yi bàyyi tuxum yàmba.
Waaw, waa Ndiaye, yow tamit moo tax say wax nga ciy def code.
Am na wala
Waaye baal ma waaye maa ngi jéggalu waaye di Ndiaye bàyyi di ma tegal système yooyu, yëfi journaliste la, man animateur la. Droit au but rek.
Xam nga boo dee journaliste, même ba ci ay ni ngay titré sax day am titre informatif, titre incitatif ak yeneen ak yeneen.
Maa ngi jéggalu. Maa ngi Doxalal, doxalal.
Waa léegi da nga may bàyyi ma argumenté. Xam nga yow say wax yombul, sa dégg-dégg neexul tamit, day compliqué. Yow dër nga ba say wax gaawul, boo ci bëggee boole nopp yu naqari aussi da ngay naqari.
Xalaas gi moom xam naa ne dama la koy mujj bàyyeel rek. Wallaahi. Du ma ci dégg lu ma
Non, bul def loolu, nee naa la réew mi la soxla. Kii dafa am lu muy alerte lu xew ca Mbuur. Benn jaaykatu yàmba bu fa nekk sonn leen huit, te ci ni mu waxee moom mii sax dem na boole ji ko, moog waa ji jot nañoo xeex. Waa ji nëbbatuwul, nee na dafa mel ni ku yor boutique. Déglu.
Mbour la, ci côté garage bi, benn quartier bu ñuy wax Baydak lañ ko xamee parce que lotissé nañ ko en 2009 sous le nom de Sant Yàlla, mais Baydak lañ ko xamee ba léegi. Ci mu ngi féete ci ginnaaw garage bi justement, mais boo ñëwee ci côté école Al Ajar bi, ñëpp xam nañ ko biir Mbour, waaye ci turu école Sëñ Murtada lañ ko xamee. Dafa am benn gaayen boo xamante ni trafiquant la, trafiquant la bu ñu xam biir Mbour, ñëpp a ko xam biir Mbour. Moom daal daf ñu sanal, daf sanal quartier bi yëpp, teg ñëpp pression actuellement. Bu yemoon sax ci njaayum yàmba kese mu neex, mais jaayul yàmba doo mu yem ci. Léegi dafa xewal lampe boo xamante ni teg nañ ko fi, def nañ ko fi pour mu leeral gox bi guddi gi, daf koy toj, daf koy toj ci kanam ñëpp. Yemul foofu dong nag, léegi day menacé jigéen ñi surtout, te koñ bi dafa mel ni comme si dañ ko ragal. Léegi daal suñu waa kër kese actuellement ñoo ko tenir tête, dañ ko tenir tête, porte nañ ko plainte maintes fois, voilà. Mais day dem ba ci biir, xam nga rek, des fois am ñoo xamante ni xam ma dañ koy ragal, xaw ma ñëw di ñaan intervention, nga daal di bàyyi mu sedd. Mais actuellement dafa gën a pire parce que day xeex ak nit ñi, di génn ay paaka. Fan yi passé donc, samedi bi passé récemment, xeex nañ man ak moom ba paaka la ma génneel devant tout le monde, ñëpp gis ko, ñëpp teg ci seen bët. Voilà, loolu bindal naa ko ci plainte, jox naa ko procureur, oo naa ñi ma war a woo yëpp tamit. Autorités yi nga xam ne ñu ngi ci kaw, bu ñu ko déggee ñu xam ni Mbour am na ci benn quartier boo xamante ni insécurité moo fay règne carrément comme maître. D'ailleurs sax moom ci boppam, moom trafiquant bi, day ndamoo ni ku mu amal problème ci koñ bi. Donc nag ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa kër gi nga xamante ñoo commencé tenir tête, day metti ci ñun parce que ñëpp a ngi tourner à l'écart, toog di ñu seetaan, parce que yaakaar nañ ni ñoom bu ñu ci duggee rek, voilà, bu paree da leen di indil bruit yu ni mel wala mu gaañ leen. Juste nag pour informer tout le monde que ni ñun def nañ li ñu war a def lépp, mais bu dee amee nag nañ jàpp ni Voilà, dégagé nañ suñuy responsabilité parce que li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Waaw, duñ toog na di seetaan koo xamante ni arme lay doxantoo, yor loxoy kase comme ça, moom mu ñëw la menacé de mort, bu dof dof loolu sax moom mu kii la. Sama bët baa ngi nii, fan yi passe dañu xeex ba nga xamante ni daf ko dagg, te loolu nag moom dootul amati parce que suba dinaa defaat, demaa defewaat déclaration ci ñaari police yi fi nekk yëpp. Tribunal dem naa fa, alerte naa gendarmerie tamit, woo naa ñi ma war a woo ñëpp. Voilà. Waaw, moom daal lampe bi li tax mu toj ko parce que bëggul lu leer, bëggul dara lu leer, ci lëndëm rek lay dox. Lampe bi nag moom daf fee nekkoon mu leeral ñëpp, mu arrangé wu ko mu toj. Booy muy jaay yamba koñ bi yëpp mu leen di jaay, booy yu ndaw léegi bay dëkk yëpp, quartier bi yëpp, du ma ne quartier bi yëpp sax, mais Mbuur ñu bari tey ci moom lañuy jënd see yamba, ñu baree baree bari, parce que nekk na koo xamante ni ñi ko xam bari na, daa am ay client fu ne la ñuy jël si. Boutique la yor daanaka la ñu mën a wax, parce que ci fenêtre am lay taxaw, nga ñëw fagg ko mu ubbi fenêtre bi jaay la, nëbbatoo ci sax.
Kii xanaa amul sama émission bu mag bi.
Muy ban?
Ki yor bitig du ñëw dëggantaan mi sponsorisé ko.
Yamba.
Bitig la yor di jaay, nga ki yor bitig di jaay, nit ñi xam ni daa yor bitigam di jaay, nga naan ma yàmba, bitig la yor.
Waa léegi yow bu waa ji doon jaay yamba, kii borom boutique bi bokk, entre parenthèses, ñëw sponsorisé dëggantaan. Comme ni ngay argumenté ci ay Coris Bank, di ko argumenté ci ay Wave, di ko argumenté ci ay séddi ki ñeneen ñi.
Waaw.
Nooy argumenté ci yamba?
Ñax la, ñax bu ñu saxal Sénégal fii, ñax ay garab la ñu fi sax. Dañ ni nañu naatal réew mi, kii saxal garab di jaay, jël garab gi weer ba mu wow, xojobal ko nii di jaay, ba pare ne la erreur bi ngeen éviter war ko ba bañ a def mooy bañ a seppi grain yi, seppi leen. Ah yow tamit Njaay may jaay léegi Njaay man.
Premier auditeur bi nga njëkk am mu woote.
Waaw.
Mame Matar Gueye Jamra lay doon.
Ma ne ko Ma ne ko ndax da ngay jënd wala?
Man loolu leer na ma. Jënd.
Njaay, man damay def nànk ci yëf yi, ay affaire yi yamba yi. Damay animer Vibe rajo. Xam nga yenn saa damay mam, sama yaram day tàng rek, ma fàtte ni maa ngi direct. Njaay, may animer Vibe rajo di Su ma juumul soow am ndel laa teg naan xaw ma lan ceddo.
Soroxaan la nga ma. Su ma naan la sangul.
Su ma naan la sangu sa taar laa bëgg. Ma ciy animé bay lim ñi ma xam ñuy tux. Xam nga limaa la ci sama benn grand.
Yi.
Njaay, balaa émission bee jeex, maam sama téléphone bi, maam képp koo xam ne dëkk nga yëmbal rek woo nga ma. Grand bi képp ku xam ne xam naa la rek woo na la. Njaay, may animé sama téléphone bi bomb ba, ah tey moom émission bi moom daa dox moom. Gars yi woo ma ni ma boo wàccee woowal jiw.
Mooy ki nga tudd.
Ndeke wax naa turam te bàyyi ma ci xel. Ba pare baamtu naa tur bi, baamtu ko. Mu naan yoole man la bëgg a suuxlu.
Ay Ababacar.
Léegi moo tax affaire yi dama ciy calme, sama xel mu dal laa ci àndal. Yàmbaa gi baaxul, neexul, astafurlah, du ma wax sax neexul parce que mais baaxul daal.
Astafurlah Ababacar. Bala ñuy sori, ah. Lii xaw ma Xalaas Express la, xaw ma nuñ koy lijjantee. DJ Mbaye collaborateur GFM la. RFM. Ca Mbour. Xam nga dafay organiser benn soirée bu Assane Ndiaye. Ca Mbour, ah lendemain Tabaski Ablaye. Mais problème bi mooy dañoo cambriolé otom, toj ko. Jël ca ba amplifié, baffle amplifié.
Table de Des blocs de tickets.
table de mixage. Bi muy defee Bi muy war a def caravane.
Ak bloc de ticket.
Ak bologu ticket yi mu war a jaay.
Soirée bi dina fees te du ci gis dara.
Mais nag je pense bloc ticket yi ñu yóbbu amul cachet.
Waaw, kenn tàmp.
Donc valable.
Alhamdulilah.
Problème bi mooy nit mën na koo jënd te du ko xam. Waaye pour nga dugg ca moom dana doon jafe-jafe, ndax ñi ci buntu ba danañ ko xam.
Mooy problème.
Léegi nag nañ ko teel a leeral, di ko masawu nag. Ababacar, beneen xalaas bi topp.
Lan la?
Bu ne mel nii xawoon na fee jaar. Kii benn waay la boo xamante ne ji moom histoire bu compliqué la dund.
Ndeysaan.
Ba jot cee tëdd kaso 3 at.
Nga nag gis nga Njaay, dafa am ñuy enregistré xalaas ñëw indil la ko. Mais dafa am ay xalaas yoo xam ne man dama koy fekkee, xaw ma ndax am naa permission di la ko wax, xaw ma, parce que ci yàmbaa nga ne, man ci yàmbaa nga ne dafa am xalaas yoo xam ne ay nit a koy ñëw enregistré la, wax la li xew seen koñ ak yooyu.
Effectivement.
Mais dafa am ay xalaas yoo xam ne man dama koy fekkee. Dama xamul ndax man xalaas yi ma fekkee, ndax ci sa règlement bi nga teg ci xalaas, ndax am naa droit man di la ko wax waaw wala déet.
Bien sûr.
Waaw, parce que dafa am benn grand boo xam ni frère am day jaay yàmbaa moom. Mais seen kër papaam ak yaayam ñëpp xam nañ ko. Mais moom àndu ci.
Ndeysaan.
Mais parents yi dañuy protéger booy bi ndax moo yor kër gi.
Moo tabax R+2, jënd yóbbu maire bi màkk, yooyu yëpp.
Ci njaay mi.
Ci, waaw, ci njaay mi. Waaw, mu dem nag ba police ne ko ciix loxo.
Bala ñu yegg ci police, ci njaay mi yàmbaa mi lu yóbbu maire bi màkk.
Te tabax ci seen kër, te day participer ci jumaa bi nekk seen koñ. Xanaa kon.
D'accord, léegi ñu dem.
Wala ma bàyyi la nga doxal élément bi, ma yeggali, parce que man damay bëgg ay suspense.
Non, déedéet, Waaw, parce que il faut ma jot oustaz Mor Thiam. Ndax njëgu yàmba, bénéfice u yàmba yóbbu na nit màkk.
Day liggéey, booy bi nee na day liggéey.
Waaw, mais il faut ñu leer ndax bénéfice u yàmba.
Nee na Commerçant la Booy commerçant la considéré boppam, moom day jaay.
Léegi yaa ngi ci fi ko police jàppee.
Léegi nag damay bëgg internet yi laaj wala auditeurs yi ne ma Abba eggali histoire bi.
Waaw, bala ngay eggale, may ma ma ñëw ci waa ji nga xam ne chauffeuru taxi la woon. Mujjee kaso, ñu tëj ko ca 3 at ci lu mu deful. Déglu.
Ma sa yab benn kii, benn femme. Man nag ñaar doomam ndaw. Ma yebee femme bi di ko yóbbu bi Dakar. Jamono yooyu noonu maa ngi taxi. Mu ànd ak ñaar doomam quoi. Yi ñëwee ba toll juste ci défoncé bi. Mu ne ma sama càmmiñ ma, mu ne ma dama soxla woon, xam nga amoon ndax amoo chauffeur mel yow moo mën a booleel. Ma ne ko chauffeur mel yow pour ku lay jëlee yooyu wala. Mu ne ma non, non, dama am sama particulier kër ga, chauffeur laa bëgg. Chauffeur bu baax bu xam nga bu set bu mel ni yow daal bëgg naa ko affaire noonu. Ma ne ko ah, man de instant bii nii oto bi may taxé nii dama koy siiru. Boo ma fayee nag xam nga lu xam nga lu mu ko jaral, xam nga ma bàyyi siiru bi ñëw dawal la. Mu ne ma ah, mu ne ma léegi dama lay jox sama adresse, après nga ñëw sama kër. Moom mi ngi dëkk Ngor Virage, côté boobu la dëkk. Ñu xëy suba di ngay jiw ma, ma toog 14 heures bi mu wax ma ñëw këram. Ma ñëw këram, maa ngi fekk mu yor benn Prado. Mu ne ma man ko oto bi laa yor, chauffeur laa bëgg affaire yi quoi, man maa fi nekk sama ñaari doom, sama benn doom bu jigéen. Moom man nag garaawul, ñu waxaale. Mu ne ma léegi ñaata nga ma kii? Ma ne ko léegi instant bi, pour instant bi nii xam nga damay fanaan wala affaire yooyu quoi. Mu ne ma bu la neexee chambre yaa ngi fi nii, bu la neexee tamit ma nga wàcc di ñibbi. Ñu waxaale ba mu ne ma léegi garaawul, léegi dinaa la fay 110 000. Ma ne ko ah, mu ne ma ko garaawul, am problème. Mu ne ko nag kañ laa commencé? Mu ne bu la neexee sax nga commencé tey. Jour bu fa laa yendu, ma toog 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 ba 6 heures. Ma ne ko ah, mais man dama bëggoon a ñibbi, su ma demee xam ne sama waa gaale, sama ñi ma dëkkal ne leen am naa job. Mu ne ma léegi kon garaawul, léegi soo booy ñëw da ngeen daal quelques yére yoo xamante ne semaine bi passé, semaine bii nii ñëw da nga ko mën a fanaan ci kër gi fii, parce que parfois guddi guddi gi damay soxla génn. Moom ma dem, ñu xëy suba ma ñëw ak benn sama benn sac bu def ay quelques yére. Bi ma ñëwee nekk ci gaala bi, nekk ci gaala bi def fi 4 jours ba 5 jours. Sixième jour bi ñu xëy, bon, ginnaaw moom d'habitude su ma la xëy di yóbbu booy école, léegi su ma yóbbu booy école, wàcce booy école, kon ne moom ñëw indi ko bureau am. Bon, keroog mu ne ma tey liggéeyu ma quoi, dafa xawoon am insomnie, léegi moo tax moom nelawul guddi quoi, liggéey jiwul. Léegi naa yóbbu xale yi, après ma ñëw daa fu mu war a yónni. Ma yóbbu booy yi ñëw, bi ma ñëwee ñëw bu ne fëgg fëgg, bi ma fëggee mu ne ma egsi, ma dugg affaire yi quoi. Mu ne ma taxawal, xam nga taaye nii, mu egsi taxaw, mu ne ma taxawal côté bi quoi. Mu ne ma xam nga ba mu leer ko leer ko instant bi moom, instant man war naa bunt bi ginnaaw, sori naa bunt bi. Mu ñëw yor bunt daal tëj ak caabi, dama leen bëgg nga simeeku. Ma waa simeeku, waaw, mais simeeku pour lan? Mu ne ma li ma bëgg da nga koy def, voilà, naa la sàkkal pexe. Ma waaw, loo bëgg foofu noonu? Mu ne ma daal boo deful li ma la wax dinaa wax ne ma da nga ko doon siif. Ginnaaw man dama xaw a dëgër bopp, ma ne ko nag li nga wax noonu du ma ko def. Bi ma forcé ak moom daal di jël bunt bi, ginnaaw ak sax man maa ko ëpp kàttan, dafa xëcc mu sama mu dafa xëcc bouton yi dagg sama kanam. Mu ñëw, xam nga ginnaaw maa ngi tëj bunt, mu xëcc mun bunt bi, mu ne tijjeeku, mu taxaw escalier daal di yuuxu. Gardien ne woon foofu noonu daal daw ñëw, lan lan lan, xam nga lan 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 mu ne sama kii dama ko jël chauffeur comme mu liggéey ci kër gi, instant bi dama doon violé. Bi may wax ba pare rek, kii vigile di sot ma, commencé ma di ma mbéj ñii affaire jàppal bàyyi, ñu jël ma yóbbu ma gendarmerie. Ba defee ma dem, yóbbu ma kaso. Ma dem premier jugement bi ñu renvoyé ma, deuxième jugement bi ma taxaw, mu ñëw. Bu ñëwee ñu laaj ma nu mu demee, ma expliqué, ñu wax femme bi noonu demul noonu, non non, dama ko yónni woon. Mu ñëw, bi mu ñëwee fekk yóbbu na xale yi école, mu ñëwee fekk ma sama néeg maa ngi tëdd. Bon, mu tëb sama kaw, yëkk ma kii ma xoj ma ba ma di ma bëgg a saako. Ci laa yuuxu, heureusement vigile toogoon foofu ñëw. Ci am problème ñëw fekkee woo ko, ku dul moom ak Yàlla suñu borom, kenn xamul ci nu mu demee. Ma taxaw, ñu appliqué ci man, tëj ma 3 at, 3 ans, 3 at ma tëdd ko ba mu jeex. Sama yaay moom la man la am ci benn doom bu góor. Sama yaay day xëy dem di tànn gerte, visite dana boole lu ko neex, lu ko naqari, togg añ indi ko, indi ko ndax man.
Nattoo ngi noonu, problème a ngi noonu, mais yi ci feeñ dafa bëri. Man jàpp naa ci ne nit da ngaa war a ragal Yàlla. Li mu wax bu dee am na, femme bi ko teg lii ragalul Yàlla.
Jigéen.
Parce que coono bi mu daj ci ànd ak moom dem tribunal, taxaw ñu lay juger, yéeg wàcc, ñu tëj doomu aadama 3 at ci kaso bi, nga am conscience tranquille.
Ci jigéen.
Te fàtte ne sunu borom mi ngi fi. Je pense que coono boobu mu daj foofu, bu ko dajoon ci wuti beneen góor bu ko satisfaire te coow du jib, lii du am. Beneen bi ci topp mooy nit ki faaw ngay ñaaw njort. Doomu aadama lu mu la miinal miinal boppam, Li ngeen séq bul ko passé. Bu dee liggéey ngeen séq, séq leen liggéey, na yem ci liggéeyukaay ba.
Wallaahi.
J'ai tout damay am habitude di wax ne ñi ci entreprise yi, ñi ñuy liggéeyal, seeni collègue lañu, duñ seeni xarit.
Dëgg la de.
Mën nañu nekk famille, mën nañ nekk, mais seen ay collègues lañu.
Collègue dong ngeen de.
Koy liggéeyal, moo xam da nga koy garder, gardien nga wala chauffeur am nga, lu mu ci mën di doon, yemal fa nga war a yem. Parce que amaana bu yéeguloon ci kaw, femme bi du tëj bunt bi ba accuser ko lii, ba gardien yi ñëw bañ jàpp ko ba mu tëj ci 3 ati kas. Te xam nga, Ababacar, xam nga lu tax justice su Sénégal tout le temps ñu am luñ ciy wax? Man du ma bokk ci ñuy dingat justice bi. Même su ma Yàlla nattoon ma am lanteeg moom sax, du ma ci dingat, parce que luñ fi teg la. Muy dal sama morom, di dal keneen, di dal keneen. Donc Voilà.
Nga war a accepter.
Mais li tax tout le temps nga dégg ñu ciy jooy ak a jàmbat mooy ñëw di doole rek ñoo ciy sonn. Xoolal ki nga xam ne yaayam day xolli gerte, dem jaayi, am ca lum togg, di paas di ñëw visite. Te Ababacar, bala ngay xam ne kaso neexul ci mbokk ku fa nekk, nga dem ci kaso yi war a dem visite.
Wallaahi, dëgg la de.
Ab rang la, taxaw ci buntu ba la, da ngay rang ba yegg, joxe sa permis de visite, ñu ne la ñi ci chambre bi du tey la visite, seen visite suba la.
Ci koo xam dafa paas ñëw.
Alors que yow, bañ lay jox permis bi, liñ lay wax mooy visite bi tel jour tel jour la, telle heure telle heure la. Nga dem, ñu ne la non, telle chambre duñ leen visiter tey, suba lañ leen visiter. Telle chambre suba lañ leen visiter.
Wallaay, dëgg la.
Xam nga prison yi duñ def ay communiqué ci rajo yi naan ñi am ay détenus chambre tel nañu visite chambre tel. Xam nga ki mbokkam nekk foofu fan la jógee? Xam nga ban peine la daj pour ñëw foofu noonu?
Wallaay, dëgg la, dëgg la de.
Xam nga ki ci kaso bi di xaar mbokk ñu visite, mu am lu mu ko dénk, ba mu laaj ko xale yi ca kër ga, ba sama yaay wala diw muy feebar wala lan ak lan ak lan. Xam nga ñaata temps lay toog pour di xaar mbokkam mu ñëw mu mën a wax ak moom?
Wallaahi, wala ku ko soulager sax, koo xam dina waxtaan ak moom, mu soulager ko ci problème yi muy dund.
Waaw.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Beneen bi ci topp, man dama koy ñaan, temps de visite bi dafa gàtt. Da ngay ñëw toog, jël téléphone bi, déjà téléphone bi leerul. Chaque jour nga dégg changel, kaay toog fii, li muy wax dégg nga ko, ñëwal fii, ñëwal fii. Téléphone ba leerul ci fi ma dem bokk. Temps bi gàtt na, communication bi des na. Nañu dimbale ñu nekk ci kaso yi, Ababacar.
Wallaahi, wallaahi.
Buwaaj bi nag maa ngi koy masawu aba.
Histoire bi du jàll.
Non, histoire du jàll say xanaa suba.
Yaay, yaa ngi may fitnaal nag ci xalaas.
Non. Yow kay ñëwal, yow ñëwal suba ci àjjuma ji.
Lii nga bëgg. Nee ma, nee ma lii nga bëgg.
Waa, ñëwal suba ci
Yaa ngi may jaay doole ci xalaas bi. Billaahi, yaa ngi may néewal doole ci xalaas bi. Waaye kii la nit ñi bëgg. Ana ngi ni, kii la ñëpp di wër.
Anna.
Ndiaye, ana ngi ni.
Bëggoon na, bëggoon na.
Ana ngi, ana la ñëpp bëgg. Moom la ñëpp di wër.
Maa ngi soog a dégg.
Ana ngi nii. Ndiaye, yow bëgg nga ana wala bëggoo ana?
Waaw, non, sopp naa ko nag. Optique Vision Plus Sénégal.